Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, indicatifu Seexul Xadim, di taalibe Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Massamba Mbàkke radiyallahu taala anhu, di soppeeb Sëriñ Mbàkke moom maam Soxna Loo Jóob Taif radiyallahu taala anhuma. Tey ànd ak Sëriñ Muntaxa ji liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool, amiin. Tey roy Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ci dëgg radiyallahu taala anhu. Tey encouragé sëñ Mamoor bu Cheikh Mamadou Murtada ci liggéeyu toolub lislaam bii mu wuutu ci waajuram wa Cheikh Mamadou Murtada, yàlla na ko Yàlla yokk yërmande, ànd ko njaboot ak sëriñ Murtada gépp ak sëriñ Muntaxa. Yal na ko Yàlla gën a ubbil bépp buntub xéewal ak buntub jàmm te kàttanal ko, wéral ko ba liggéey bi sant am naal ay naalam di naal di naal di naal di naal di naal di naal ba abadan, amin. Fas yéene ñëw rek ci benn point bu ndaw rek bopp dafa bokk ci sunub liggéey, ndax moom lañ tàmbalee woon sunub liggéey di wax nit ñi di ñu dégg, muy loo xam ne saa yoo xamee ne daa ngeen dégg sunu kàddu mu mel na lu xaw a ñagas, ca loola dong lay delluwaat, muy lépp loo xam ne dugal nañ ko ci Sëriñ Tuuba te di ko tuddoo, te loola di liggéeyu seytaane, ka def loola moom duñ am sago ci noppi, waaye dañ ci yëkkati suñ kàddu kemtalaayu kàttan nag lam wax, ñu misiré suñuy parole bam méngoog dimension bu toll ne lam nga xam ne mooy ab cëram. Ndax Sëñ Tuubaa mii li mu représenté moo rëy, te képp kuy ab jullit rek représenté na la ci loolu. Kon patrimoine jullit yi la, ñëpp a ko bokk, rawatina murid yi. Kon kooku la ci jaadu mooy ormal ko, ndax orma jooju ci ngay mën a jariñoo ci moom, nga ñàkk ko ormal ci ngay ñàkk jariñoo ci moom. Kon loola nag des ko war a xam, ba tax na kenn ku nekk nag na nga natt say bopp sa digg ak Sëñ Tuubaa, ba loo yëkkati di ko jëme ci moom wala looy jëf di ko ci tudd nay doon loo xamee ne ki nii lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon la, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm ko, te sëñ bi it nekkoon ci. Waaye lépp loo xam ne nag yëkkati nga ko te dëppoowut ak yooyu, fa nga ko waxee ak ku la mën a jur ak loo rëy rëy juddu, dees na la tontu ci loola. Deesatul xool ci sa juddu, deesatul xool fa nga bokk, deesatul xool ci dara, ndax bët ba nga teg Sëñ Tuubaa wala jëf da ngay ànd ak Sëñ Tuubaa, foofee rek ñu it la ñuy ànd ak yow. Kon lu ñëpp bokk des koy bokk, rafetal ko, waaye kenn du ko aakimoo, kenn du ca defee nu la neex. Mu mel ne nag fi ñëpp yëkkate seen kàddu rek, foofu lay yëkkate sama kàddu. Mooy Sëriñ Tuubaa dafa doon ab jullit, waaye yewul ci ab jullit képp, waaye nag da caa ràññiku lool. Ca ràññiku gam ràññiku it mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo indi turu Xaadimu Rasuul, jaamu Yàlla mi nga xam ne moom dong la ñu war a jaamu, kenn du jaamu keneen. Kon kooku lu ko waay tudde lu génn loolu, tooñ nga ko, sosal nga ko, fenal nga ko. Loola nag tànk nag jana jamono ju nekk Nit a ngay toll ca génération ba mu toll di ko wax. Sëñ Tuubaa préparé na génération boo xam ne sii mën naa tontu loo ñooña. Mu mel na nag politique bi nga xam ne tey jii moo xew ci sunu réew mais di Sénégal, ñu di ca falu président, di ca falu ministre, di ci falu ay député, di ca wut ndombal tànk, tax na lépp loo xam ne lislaam santaane woon nañ ko wala mu ñagoon ko ba teg ko fi barab, ñooña ñagg nañ ñag ba génn dem ci bitti taxaw. Kon ñooña jote tuñu ak lislaam dara. Mu mel na la ñuy def it tëgguwuñ ca lislaam, tëgguwuñ lislaam ca la ñuy def, waaye sóoraale wuñ ci lislaam, waaye lislaam it lam leen ci digal duñ ko def te lam leen tere ca la ñuy nekk. Kon kooku kuy tuddoo kilifa diine, di àtte ci diine, di représenté diine, sa yoon nekkul ca loola, rawatina nag bokk ci Sëñ Tuubaa. Foofee tamit fa la Sëñ Muntaxa Mbàkke mii taxawee, te fa Sëñ Muntaxa taxaw ñim fi wutu foofu lañ taxawee woon, te fa ñooñe ko fi wutu ñim fi wutu fañ taxawee woon foofu la Sëñ Tuubaa taxawoon. Sëñ Tuubaa fa mu taxawoon foofu la Yonent bi taxawoon, te loola moo di ak jub rek. Comme nag lu waay réew mi dañ koo tëgg, te bañ koy tëgg dañ koo tëgg ci tëggin woo xam ne ka leen ko tëggal bokkut ak ñoom diine, muy nasaraan bi copier ko ci réewam, andi ko fi, ñu installé ko ci réew mi ngir mu nekk buum goo xam ne sii moo ko fi yeew, jël doomi réew mépp yeew ci. Comme loolu bañ koy def nag dañu ne diine yow bokkoo ci, li yow lislaam bokkoo ci, waroo cee wax, waroo cee addu, boolewuñ la ci dara ba dara booloo. Kon kooku bu ñuy wax nitug diine, kon ñoom génn nañ ca loola ba set ca wecc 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 wecc. Waaye loola nag bi Sëñ Tuubaa ñëwee moom da ko gën a leeral ba bind ci bàyyi fi, soññee ci bàyyi ci, nekkoon ca loola mosu cee génn, mosu génn tànkam mukk ci tool bi lislaam di ko dugal feneen. Ba gis ngeen xasida gëm ci bindoon ci xaalu li yarkan li abwaabi salaatini ak tomb ya nga xam ne daana ko def yépp, nga xam ne génération bii fi nekk rek a taxoon mu bàyyi ko fi. Loolee kon ca la Sëñ Muntaxa mi nekk. Sëñ Muntaxa lu dul diine ñoru ko, lu dul diine ñoru ko. Loolu bu ma ko waxee moom moo ko jëkk a waxal boppam, ndax mosu ñoo gis mu seq benn tànk teg ko fu génn diine. Kon nag bu ñëwee dikk ne man diine ma ñor, waaye ngërëmal Sëñ Tuubaa lay sàkku. Loola de wax dëgg Yàlla képp ku mu yor sa kilifteef foofee dong nga ko war a fekk, waaye waroo nekk foo xam ne sii nag waroo faa nekk, lislaam waru faa nekk, Sëñ Tuubaa nekku fa, yonent bi nekku fa, nga taxaw fa di fa woo Sëñ Muntaxa. Loolu ak yabaate akuk reewande akuk xamadi akuk ñàkkuk toolu bi mun ta weesu loolu. Ndax foofee nga xam ne sii fa la ñii may bëgg a wax nekk, ban fay dem Sëñ Muntaxa mi yëbalu leen fa, bañ fay dem demee wuñ fa ndigalal Sëñ Tuubaa, bañ fay demit kenn koo xam ne si yaa ngi naan Yàlla nee na yonent nee na te yem ca képp mu ñor la te yore seenu kilifteef it yëbalu leen ca loola. Kon da ngeen a bëtt ñeg bi dem foofa di fa sàkku lu ngeen amal seen bopp ba koo jël ci ànd ak seytaane am ko ca loola. Kon loola lu leen fa mën a gaar ak lu leen fa mën a naqari, bu leen woo mukk ña nga xam ne ña nga ca la leen Yàlla digal. Que ça soit clair, bu leen woo mukk ña nga xam ne Yàlla lam leen digal ca lañ nekk. Ndax Sëñ Tuubaa koy tënku ci ndigal nekk ci toolub lislaam, kooka la yilif, kooka la am sañ-sañum wax. Ku génn loola nag yoonam nekkatul ca loola. Kon nag yow tamit fa la Sëñ Tuubaa féete na nga ko féete foofu. Damay faral di dégg nag réer gu mett gu xew ci jamono te bëgg lu yomb dong waral ko. Muy jàpp nañ ne Sëñ Tuubaa mbokkam ci aw sant la nekk. Jàpp nañ ne Sëñ Tuubaa mbokkam ci aw sant la nekk. Loolu aada la, loolu aada la. Waaye nag Sëriñ Tuubaa lam jàppee mbokk mooy li Alxuraan jàppe mbokk. Innamal mu'minuuna ixwatun, moom la Alxuraan jàppe mbokk. Sëriñ Tuubaa it foofee teggiwu ci tànkam. Sëñ Tuubaa kat nee na kenn ku nekk mën nga maa tuddoo, kenn ku nekk it mën naa sant ni ma sant, Di ma wooteeg mbokk, waaye nag kenn ku nekk la nga baax le laa bokk ak yow. Kon ku dem fi barab muy barabu seytaane te sëñ Tuubaa digalu la ko, sëñ Muntaxa mii nga jamono te digalu la ko, looloo fa mën a gaar nag, na nga xam ne yow ñaar ñooñu moom kenn duutu ci sa kilifa. Kon kay sa kilifa mooy seytaane, na nga fexee ba rek moom bu la daanee nga torox te mënoo koo daan ba mukk. Kon du ay teggin nga yor santu Sëriñ Tuubaa yii ñu war di la gis ci lu baax ci diine ji, ngay digle ak i tere, di jàng ak a jàngale, dégg nga, di liggéey, di sàmm sa ngor, di suuxat sa ngor, di defare, yooyu yépp nga gàntal ko. Loolee nga xam ne mooy matériel sëñ Tuubaa di bagage sëñ Tuubaa nga ne ko fa kupp dem ca la nga xam ne moom mosu koo jege, mosu ci woo digle, te bu amoon njariñ moo cay jiitu, ak njabootam jiitu ci, ay seexam jiitu ci, képp koy déglu ndigalal sëñ Tuubaa jiitu ci. Yooyu yëpp mu xam ne amul njariñ mu bàyyi ko woon ko gannaaw. Yow nga dem fekk la sëñ Tuubaa dindi ba sànni, nga dem foofa nag toog fa ne dama ciy liggéeyal sëñ Tuubaa. Loola ñàkke orma sëñ Tuubaa mënu ko weesu. Tey jii de bu fekkoonte ne da ngay nekk ci tool bi lislaam di bay ba dara gaar la ca, ku la bëgg a gàllankoor nga néew doole ci jàkkaarloog moom, boo woo sëñ Muntaxaa ñu ne la est-ce que war ngaa woo sëñ Muntaxaa, te boobaa sax sëñ Muntaxaa du xaar ko ko woo, moom dafay daa di dikk wane ne lislaam a ko fi bàyyi muy defar, waaye leneen amu ci yoon, ndax moom bañ na ko ba ne ngërëmal sëñ Tuubaa lay sàkku. Addina bii dama ko jàng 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 ba xam ko, dem tooge nee, waaye nag la ma ñor mooy lislaam, te loola ñi fi wutu ñëpp kenn ku ne bàyyi nga fi message boobu. Sëñ Saliou Mbacke dégg nga li mu wax, lu dul lislaam ëmma ca tere ëmma ca yàq. Kii ñëw na ngërëmal Yàlla lay sàkku, nga ne mooy sa kilifa, nee na ci sëñ Tuubaa nga bokk, nga bàyyi fa cër yooyu yépp dem ci cërub seytaane, am fa problème, bëgg a jël sëñ Muntaxa wàccee ko fi mu toog, bëgg koo dugal ci fiir googu. Loolu du mën a jàll mukk, te sëñ Muntaxa du taxaw dina tontu ñi nga xam ne ñoom am nañum xel te rafetum xel te mën a xalaat te mën a wax ne yow ñooy taxaw tontu la, xamal la ne sëñ Muntaxa fii nga koy woo du la fi wuy si mukk, ndax interdiction bi ba ko fi sëñ Tuubaa tegee muy stop bi yàgg na ak sens interdit bi, comme bëtt nga ko jàll nag, loolu la fa mën a gaar nag awartise woon nañ la. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay wax ne sëñ Tuubaa da ngeen a bokk, bëgg a wax aw sant wala ngeen bëgg a wax ab cër, lu ngeen mën a bokk, sëñ Tuubaa nee na kenn ku nekk la nga baax la laa bokk ak yow. Ku sëñ Tuubaa mënta digal, ku toppul sëñ Tuubaa jotee woog sëñ Tuubaa dara. Sëñ Tuubaa koy ànd ak moom ci lislaam ngay ànd ak moom, sëñ Tuubaa koy bokk ak moom ci lislaam ngay bokkee ak moom, sëñ Tuubaa koy bokk ak moom mu di la digal ngay def, mu di la tere ngay bàyyi, ci loolu ngay bokkee sëñ Tuubaa. Waaye du politique, du wan gannaaw lislaam, wan gannaaw lu baax, wan gannaaw sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem ci sa teeg bakkan, defe na bala Yàlla di bind foo tax nga nekk ca loola ngir sa intérêt képp bëgg caa tudd sëñ Tuubaa. Moo tax da nga gis kenn ku nekk bu nekkee fa ci loo xam ci wuru faa nekk naan sëñ Tuubaa laa ciy liggéeyal, man député sëñ Tuubaa laa. Waaye député sëñ Tuubaa gi yow lan nga xeexal lislaam ci député gi nga nekk? Bu aw fen ñëwee ñu teg ko ci digg pénc mi, nga bokk ci ña koy rafetal, bokk ci ña koy daganal. Bu dëgg ñëwee nga bokk ci ña ko wan gannaaw, nga ne sëñ Tuubaa lay liggéeyal foofu. Yaa ngi waru, yaa ngi nax sa bopp, waaye sëñ Tuubaa nekkul foofu. Sëñ Tuubaa mës a créer parti politique. Sëñ Muntaxa créewul parti politique. Sëñ Muntaxa amul ak farfarloo. Sëñ Muntaxa diine ko ñor, ci diine ji la nekk, ci diine ji it lay mooy ab toolam, ci lay soññee. Tool boo xam ne si nag amu ci ndigal, doonu ci kilifa, képp ko dem foofa ba sasu ca di liggéey, boo ko ca woo du la wuy si, boo ca waxee loo ci war ta fekk dañ la fekk fi nga nekk, toroxal la ba gën a tot. Kon nag assumer leen seeni responsabilité, comme addinaa leen ñor, jël ngeen seen cërub àllaaxira jaay ko jënd ko addina. Bi sëñ Tuubaa doon wax naan laa tastari dunya bi uxraa yaa fata man baa nuran bi du jaa fa sa yëndamu. Jël nga sa cërub àllaaxira jaay ko jënd ko addina, am cay jafe-jafe. Xoolal ña nga bokkal làng ga, booy xeex nga xeex ko fa, wala looy def nga def ko, waaye bul woo ki nga xam ne yoonam nekku ci, te ëllëg a ko gënal tey, te ëllëgam ju nekk tey la koy fii la koy liggéeyale, nga bëgg a xajamal liggéeyam boobee di ko woo ci sa tappale yooyee. Loola sëñ Muntaxa kenn du ko bàyyi mu jàll, te dadul ay teggin sax ku la mat bàyyi. Waxuma laak muy doon sa xalifa, waxuma laak muy xalifa ak yoon wépp, wax ay waxam ba pare nga jël ay waxam di ko jéem a bittar ñi ak di ko jéem a seet noo koy gisee Ak noo koy dégg ak di ko woo foo xam ne si amu fa place. Sëñ Muntaxa ñëpp la yemale. Tey li gën a nekk dof, bu ngeen nekkee ca la leen neex, bu sëñ bi waxee wala sëñ bi kenn ci seen adversaire politique dem fa di ko siyaare, ñu ne sëñ bi li mu def waru koo def. Dañoo war a génn ci politique, dañoo war a def nangam. Boo demee ba fa nga nekk nga am fa jafe-jafe, am fay xat-xat, ne sëñ bi dangaa war a wax ci politique, ndax fa nga nekk sëñ ba sëmp la fa, digalu la ko, soññiwu la fa. Kon loo fa mën a gaar, waxal ak sa bopp wala nga wax ña nga bokkal làng ga. Kuy tuddoo sa bopp di tuddoo sëñ Tuubaa day la doon sa ndam ci toolub lislaam nga waroon di xëy ci ngay gont. Waaye addina képp képp ñor la, nga yor aw sant képp ne man daal sant wi moom kenn gënumaa jege sëñ Tuubaa, kenn gënumaa bokk ak sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na lu ngeen defee ne doon nga ko ci man, ak lu waaye defee ne man nga ko ci man, ak lu waaye defee ne am nga ko cër ci man, ba képp ku ma dégg ba ma jaral ko jóg, bu dikkee bu ne la sut man maa muñ ba faw ngir sa jëf ju ñaaw joojee, kookee de bu ëllëgee balaa jéggi siraat dañ maa atteeg yow. Sëñ Tuubaa lu mu wax dëgg la. Jamono jooju toll nañ ci, am na ci ñoo xam ne si tey fuñ ne sut ak seen mbaxana, fuñ ne sut ak seeni wer, fuñ ne sut ak seen garam mbubb, luñ xeeñ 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 parfum ak luñ sant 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 wi, boo leen gisee cim doo nga ciy topp. Kon sëñ Tuubaa lu mu wax da dëgg la. Waaye am na ci ñooñ day foo leen mën a séen say bëti woom mooy njëkk àgg suuf, nga tàmbalee raam ba àgg ci ñoom, jox leen ñaari loxo, lu nekk sa poos nga yëkkati ko jox leen. Loolu jikkoo koy def waaye aw sant du ko def. Loolu jikkoo koy def waaye aw sant du ko def. Kon loolu dafa war a leer nañ. Sëñ bi moom lépp lu mu dindi sànni, ku ca dem da nga gis conséquence bi. Li gën a yées nag di tuddoo sëñ bi ak di làqatu ci sëñ bi ci aw sant wala ci deret, te ku la gis mën a bàyyi sëñ bi ba faw, te koy xayamal sëñ bi ci sa buntu lay jaare. Ku dem ba Assemblée nationale di fa xuloo ko xeex ak di fa dóorante kurpeñ, te yor santu sëñ Tuubaa wii, te la nga fay gañe lépp ci lu dul dëgg nga koy am, ak wax lu dul dëgg, ak di daganal lu araam, ak di lépp lu araam luñ fa indi. Buñ ko bëggee dooleel nga bokk ci ñi yëkkati kat. Foo toog tey bu subaa nga génn fee, foo far tey bu subaa nga far feneen, foo nekk tey bu ëllëgee nga transformé feneen. Loola moom sëñ Tuubaa yoonam nekku ci. Kon nag ku nekk foofa te sëñ Muntaxa mënu laa digal, mënu laa tere, respecté woo lislaam, ndigal li sëñ Tuubaa yi faale woo ko, loola fa mën a gaar féete woo ko. Waaye nag boo yëkkati kàddu nga limité say parole, ndax sëñ Muntaxa duñ bàyyi ku jóg rek jóg di ci dal. Ku defe ne nag aw sant baaraas la ba tax nga sañ a wax lu la neex te mëneesu ko, te defe ne disul dara du la ca fekk, sant woo mën a sant boo xottee ormay lislaam foofee la ñuy dindi baaraas ba fekk la fa dal ci sa kaw. Daluñu ci sant wa de, ci jëf ji lañ dal. Daluñu ca sant wa, ci jëf ji lañ dal. Kon bàyyi leen xel bu baax a baax a baax li ngeen di wax. Murit yi nag, fi may daaneel samay kàddu, maa ngi ciy jiital sama bopp, jiital ci ñëpp. Gis nga addina bi xat na, te li nu fi xaar bari na, te liñ fi war a fàggu yóbbaale ko ëllëg, loolaa ñu ëppal solo. Ku am nag benn temps boo perte, muy ab minute wala muy ab seconde wala muy ab tiercé, bala nga waroon a fàggu raw la, bu ëllëgee booy dem doo yóbbaale dara. Am nañ occupation bu ñu doy sëkk muy jaamu Yàlla gii. Am nañ occupation bu ñu doy sëkk muy fexe ba la lislaam di digle tam ne jariñ ëllëg ñu mën koo jéem a xam. Loola ku ci concentré wu doo dugg mukk ci làngoog saytaane. Te saytaane fi toll ni mi ngi bëgg am ndam, mi ngi bëgg a jekku. Waaye ñi sëñ Tuubaa defar nag ci biir lislaam, ñooñu mu mënul leen dara. Ku jàpp ne nag léegi sëñ Tuubaa moom noo mën a mel rek, lu la neex sañ nga ko, loo bëgg a wax wax ko, loo bëgg a def def ko, te yaakaar ne da nga mucc ëllëg, loola sa xalaati bopp la, waaye du lu sëñ Tuubaa digle. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ab murit wërta tal len lu dul ngërëmal Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani ay so xasada. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jërë ngeen jëf.